Almaqaamatu assaaminatu wassalaasuun, maqaama 38, almarwiya, ko jóg Marwa. Xakaa nettali na Alxaaris Ibnu Hammaam qaal, wax na mu ne: xubbiba ilayya, soppuloo nañ ma, mud saat, diirub dox na, xadami, sama ndëggu. Xadam kalimatun tu annas, dañ koy jigéenal, moo tax mu ne saat xadami. Wa nafasa, tafli, xalami, sama xalima, bi ma mënee sapp xalima ci daa di bind, xalima gi di tafli, diirub ma mën a jàng, mën a bind la bëgg a wax. Am na ñu ne lim ci namu it mooy diirub kàllafe naa, nga xam ne xalamu taklif ñi ngi may bindal sama jëf. Am na ñu ne xalam zakram la ci jublu, nafasa xalami lim ci jublu mooy zakram a ngi génnee mànn yu. Waaw, baat yëpp nag wala maana yooyu yëpp rek li muy tekki mooy bim nekkee mag, diirub ma mën a dox ba sama xalima tafli, mooy ñu taklif ma, wala man ci sama bopp man na maa jàng mën a bind, wala toll naa ci sinnul buloox, laa soppoon an attaqida, ma jàpp, al adaba, adab, shiraatan, muy aw yoon, shiraatan wa minhaaja. Shiraa mooy aw yoon. Waaw, baat bi nag ci cosaan li muy firi, sharia mooy ab deq, ab ndox mu taa. Shiraa mooy yoon wi jëmee cim ndox, yoon woo xam da nga koy topp mu jëmee la cim ndox. Luxatan baat bi foofu la cosaanoo. Wal iqtibaasa jumlu minhu ci adab laa defoon nu jaxatan muy ak jéggi. Saa bu may wut rek moom lay wuti, moo doon sama muntajax. Nu joxa moo daan ci cosaan moom it mooy jóg di wuuti àll bu naat ngir mën faa yóbbu sa jur. Fa kuntu, nekkoon naa, unaqibu, di gëstu, an axbaarihi, waris xabaari adab, wa xasanati asraarihi, ak way ndàmbu, way denc ay secret. Alxazana yaani mooy jamu alxazin. Fa ida alfaytu, bu ma fekkee, minhum, ci ñoom, booya wala biyatal multamis, càkkuteefu aji sàkku, wa jazwatal muqtabis, ak ngànji matt gu rëyu aji tibbu safara, sadatu yadi bi xarse. Saa bu ma gisee ki may wër mooy ku xam adab, denc ci ay secret, moom la jublu ci bu ma fekkee boxyatal multamisi, càkkuteefu aji sàkku ji, wa jazwatal muqtabis. Jazwa mooy matt gu rëy gi tàkk ba nekk waqal. Muqtabis nag mooy taalibul xabas, yaani annaar, kii tibbu safara. Sadatu, ma takk, yadi, sama loxo, bi xarzihi, ci ab dëggalam, ci ab dëggalam. Damay jàpp bu baax a baax ci moom. Wastanzaltu, ma sàkkoo wàcce, minu ci moom, zakata kansi, azakay ndàmbam, azakay li mu denc. Damay jàpp ci ay gawaram di sàkku ci moom mu xamal ma lam xam. Xalaa anni, waaye nag man, lam alqa, mësuma dajee, ka Saruji, ku mel ni Abu Zeydin Saruji, fi xadarat sox bi, ci bëri ndoxuk niir. Ku mel ni moom ci adab mësuma koo gis. Wa wad'il hina, ak tër fuddan ba, mawaadi an nuq bi, ca barabi ràmm ba, mësuma gis ku mel ni moom ci na muy tegee baat bu ne fa mu war a tegu, ni mu fooree ci adab. Loolu la jub ci watul hina mawaadi an nuq ba. Al hina mooy li ñuy diwal gëlëm gi bu amee ràmm, nga xam ne bu fekkee yow mi koy diw ko man nga garab gi bu ñëwee day tegu fa ràmm ràmm ba nekk, ñu dëppoo lool. Illaa annahu, waaye nag moom Abu Zeydin, kaana, nekkoon na, asira, di dàq dox, minal masal, ci aw léeb. Léeb bi ngay dégg fii, da ngay dem fu sori fekk ko fa. Moo tax bu ñuy misaal lu bari ak dox bari ay toxum, dañ koy jox misaal léeb. Moo tax mu ne moo dàqoon a dox aw léeb, waasraa, moo gën a gaaw, minal xamari, ci weer wi, fi noqal, ci toxalu. Man nag wakuntu, nekkoon naa, li hawa mulaqaatihi, ngir sopp dajeeg moom, wastixsaani maqaamaatihi, ak rafetlu ay maqaamaam, nekkoon naa arxabu, di xemem, fil i'tiraabi, ci tumranke. Tumranke ak nim méttee dama ko bëggoon ngir bëgg di dajeeg Abu Zayd.
Nee na ngir rafetlu ay maqaamaam, maqaama fii maanaam da ciy jublu ay xutbaam, ndax kii xutba day jóg door a commencé, day jóg taxaw door a commencé, moo tax maqaama arab yi di ko wax jublu ci xutba. Wa kuntu nekkoon naa li hawa mulaqaatihi ngir sopp dajeeg moom, wastixsaani maqaamaatihi ak rafetlu ay maqaamaam, arxabu di xemem fil iqtiraab ci tumranke, wa astaxdibu may neexlu asafara tukki, alladi tukki mi nga xam ne huwa moom qitaatun aw dogit la min al azab ci mbugal, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis, assafaru qitaatun min al azab. Borom risalatu Ibnu Abi Zayd al Qayrawani indi woon na ko, xadis bi mi ngi ci Muwatta imam Malik. Falamma tatawaxtu bi ma sànni ko ila Marwa di dem ba Marwa, wala xarwa te du kéemtaan ma dem fa, ndax li may wër adab jaral na ma ko. Basharani bégal na ma zajru tayri jàjji njanaaw ya bi malqaahu ci dajeeg Abu Zayd, wal fala ak gaat nga wu alladi ga nga xam ne huwa moom baridul xayri mooy ndawul yiw, maanaam sama xaajo faju na ma dajeeg Abu Zayd. Falam asal dañu ma anshuduhu, maanaam bi ma demee ba Marwa jàjji picc yi laa xam ne man sama xaajo dana faju, maa ngi gaat nga wu ci ne danaa dajeeg Abu Zaydin. Moo tax falam asal dañu ma anshuduhu di ko yeebaane di ko laaj fil maxaafili ci dajekaay yi, wa inda talaqil qawaafili ak fa dajeeg karawaan yi. Qawaafil mooy jamu qaafila, mbooloom gëlëm mi nga xam dañoo sëf àndi dem, bu dee tey ay mboolooy oto lay doon wala ay mboolooy vélo. Fala ajidu duma am muxbiran aji xabaar anu, aw ma ci moom ku ma ko xabaar, wala ala duma gis la woo ñel ko asaran jeexit wala asiran du caa génne pënd, gisuma poussière am. Xatta xalaba ba not al yasu naagu attama xemem, wan zawa ngëbu attamilu mébét looga wan xamaa mu notu, dama mujj naagu ci ne dootuma ko gis. Waaye fa inni naka man la zaata yow min jëmmi benn bés bi xadrati waali Marwa ca teewaayu attekatu Marwa. Wa kaana nekkoon na moom attekat ba mi man di koo xam ne jamaa boolante na alfadla ngëneel wa sarwa ak cang, borom ngëneel loon borom ak cang loon. Is ci mbetteel talaa la fa fenk Abu Zaydin fi xalaqi mimlaaqin ci ràppuk aji ñàkk. Imlaaq mooy ñàkk gu tar, ki ko def mooy al mimlaaq, yaani ashadidul faqr. Xalaq moom mooy ràpp, maanaam yëri yam sol ma nga ràpp ràpp ku ñàkk lool. Wa xuluqi mallaaqin ak jikko yi am njamasle waa kon mallaaq mooy kasirul malaq, mooy kuy feeñalal nit ki ak cofeel te fekk daa am lu mu bëgg ci moom dong. Ba mu ñëwee fa xayaa mu nuyu alwaali atikat ba taxiyatal muxtaaji kem nuyu ko xaajo woo ida laqiya bu dajeeg rabbataaji borom mbaxanam buur ma bu dajeeg buur. Su ma xaalaloo topp mu wax ko li, mu ne ko i'lam xamal wu xiita yàlla na fegaleef la azamma ŋàññi, wa kufiita te yàlla na fegaleef la ba tey alhamma yitte. I'lam xamal anna man ne koo xam ne udiqat ajeef na bihi ci moom al amalu liggéey ya, kooku uliqat ajeef ba tey bihi ci moom al amalu mébét ya. Kuñ dénk ay liggéey yu rëy rek nit ñi aj say mébét ci yow, nit ñi aj seeni mébét ci yow. Wa man rufiat ku yëkkateef loo ñel ko darajaat daraja ya, rufiat yëkkateef ilay jëmee ci moom alxaajaatu xaajo ya. Waaw, kuñ yàlla yëkkati sa daraja daal nit ñi yëkkati seen xaajo indil la. Wa ana saida naka ku texe man mooy koo xam ne ida qadara bu amee kattan wa waataahu dëppoog moom alqadaru dogal, adda mu joox zakata niam azakay xéewal ya, kama yu addi comme ni muy jooxee zakata naam azakay jur. Waltazama mu warlu li ahlil xuram ñeel ñooñ warma maa la nga xam ne yultazam def na warlu ko lil ahli ñeel ñooñ wal xaram yi ak njaboot. Waqad asbaxta yow na xëy nga bi xamdillaahi ànd ak sant yàlla amida misrika di kenul sa dëkk bi Misra yaani Madina. Yow tey yow yaay amid, yaay doyen, yaay assayidu alladi yumadu ilayhi, dañ ko jublu fil xawaayij, loolu mooy al amid. Wa imaada yaay kon yaay sukkandikuwaayu wala yaay jubluwaayu sa dëkk bi. Wa imaada asrika tey kenul sa jamono ji. Tus jaa def na mànga arrakaibu gawar yi ila xaramika jëm ci sa xurum, nit ñaa ngi war di dàq gëlëm yi ñëw ci yow. Wa turjaa def na yaakaar arrakaibu xememte fee min karamik ci sa tedd ci sa tab. Wa tunzalu def na wàccee almataalibu càkkute fee bi saaxatika ci sa ëtt.
Wa tustanzalu, def na sàkko wàccee, arraxatu, noflaay, min raaxatika, ci sab tenq. Wa kaana, nekkoon na, fadlullahi, ngëneel Yàlla, aziman, di lu màgg, alayka. Wa nekkoon na ixsaanuhu, rafetalu Yàlla, amiman, di lu mat leen la dayka fi yow. Su ma inni topp naka man cheikhun, mag laa moo xam ne taribun, aji ñàkk laa, koo xam daa ñàkk ba buy tëdd ci suuf lay tëdd, turaab, wala buy dox day dëgg tànkam ci suuf, def tànki nen. Yatiman da maqraba aw miskinan da matraba, mooy ak ñàkk. Moo tax ma ne man cheikhun, mag laa moo xam ne taribun, aji ñàkk lool laa ba ay loxoom di taq suuf, taribat yadaaka. Baadal itraab, baadal itraab, ginnaaw ak woomal. Waadima, ñàkk na, al shaaba, naat, xiina shaaba, waxtu woom bi jaawee. Ñàkk gi nag dama ko njëlbeenoo wut, damaa ñàkk baadal itraab, gannaaw woomal, ñàkk ak naataanga gannaaw boo xam ne màggat na. Xasattu ko, jublu naa la, min mahallatin nazixa, tukkee ci barab bu sori, wa xaalatin, ak situation boo xam ne razixa, aji yërëmtalu la. Amulu, damay mébét, min baxrika, ci sa géej gi, dufxatan, ak jañu, wa min jaahika, ci sa daraja ji, ribxatan, ak yëkkatiku. Wa taamilu, te mébét, afdalu wasaili saaili, mooy gën ji mooy aji laaj, wa naaili naaili, ak aji maye may. Fa awjib lii, waral ma, maa yajibu alayka, li la war, wa axsin, rafetal, kama axsana Allahu ilayka. Wa iyaaka, wattul, an talwiya, ci ngay leem, idaaraka, sa faas. Idaar mooy kawar gi sax ni wër sa kanam gi. Xam man walis koo xam ne is daaraka, ziyaara na la, wa amma, mu jublu, daaraka, sa kër. Wat ndiku ma du mooyu, wat ndikul du mooyu ku la ziyaara ñëw sa kër. Aw taqbida, wala ngay ngëp, raaxaka, sab tenqa, am man walis koo xam ne imtaaxaka, sàkku na la ak may, maanaam ñaan na la. Wamtaara, mu sàkkoo xontu, samaaxaka, sag tab. Fa wallahi, maa ngi gën ci Yàlla, maa majada, teddul, man koo xam ne jamada, way na. Ku ab ten xam way mooy ko nay, kooku du tedd. Wala rachada, jubul, man koo xam ne xachada, dajale na. Kuy dajale alal rek di denc du ca jariñ kenn, kooku nekkul ci lu jub. Bal allabibu, ko xelu, man mooy koo xam ne ida wajada, bu amee, jaada, mu tabe. Wa in badaa, te bu tàmbalee, bi aidatin, ci njekk, bu defee lu baax lu am njariñ, xaada, day dellu defaat ko. Wal karimu, ku tabe, man mooy koo xam ne ida stuhiba, buñ ko sàkkoo may, azahaba, wurus, buñ ko ñaanee wurus, lam yahab, du ragal, an yahaba, ci mu maye ko. Lii la wax. Summa am saka, topp mu jàpp boppam, yarqubu, di fuglu, ukla xarsihi, lekku njëmbatam. Wa yarsudu, muy fuglu ba tey, wa yarsudu, muy fuglu, matyabata nafsihi, teeyug bakkanam. Summa am saka, topp mu jàpp boppam, yarqubu, di fuglu, ukla xarsihi, lekkuk jëmbatam, wa yarsudu, muy fuglu, matyabata nafsihi, teeyug bakkanam, luñ koy jox lu teey bakkanam. Waaye wa ahaba, sopp, alwaali, attikat ba, an ya'lama, mu xam, hal nutfatahu, ndax ndoxam mu sell mi, samadun, lu néew la am, wala boog li xarixati yi, ñeel na xelam mu ñaw, madadun, ak tëbbu. Attikat bi bëgg a xam, waaw, kii wax ju neex ji mu wax, ndax lu mu waajal la ba lim xamoon jeex na, mënu caa yokku dara, wala boog waxam moom ak waxam ju yéeme amul yemuwaay. An nutfa mooy almaa u saafi, ndox mu sell bu bëree ak bu néewee. Samat nag mooy bu néew bi. As samat wala as samdu yëpp dañ koy wax, mooy almaaul qalil alladi la maddat loo, ndox mu néew moo xam ne amul matière, amul fu muy bàyyi ko foo xam ne des na fa lu bëri. Moo tax fa atraxa, sëngéem na, artikat bi sëgg na, yu raw wi, di xalaat, fi stira i zandihi, ci sàkkoo leerlu doju beem, wastishfaafi firandihi, ak sàkkoo séentu ñaw ka ñaw kam wala ñaw ko jaaseem. Muy xalaat naka lay def ba xam dëgg-dëgg waaje. Abu Zaydin jaaxle lu tax atikat bi sëgg noppi. Wal tabasa, lënt na, ala Abi Zaydin sirru sumtihi, secret noppem ga, wala sirru samtihi, secret noppem, wa irjaayi silatihi, ak yéexe ak mayam. Ca saasa fa tawaxara, mu tàkk, xadaban, ci mer, wala xadiban, di aji mer. Wa anshada, mu sadda, muqtadiban, di aji dagg.
Nga xam ne nekkul fay wër-wërloo, daa tëb rek soobu ci la mu bëgg a wax. Laa tax, loolu mooy iqtidaab. Laa taxqiranna abayta laxna da adabin li an bada xalaqa sirbaali subruta. Wala tudi li aqi tamili xurmatahu, wala tudi li aqi tamili xurmatahu akaana da lasanin am kaana sikkiita. Mu ne laa taxqiranna, bul xeeb, da adabin, borom adab, li an bada, ci ne feeñ na, xalaqa sirbaali, di aji rap, xalaqa sirbaali, di aji rap yére, subruutan, di aji ñàkk. Subruut mooy al ardul xafru, suuf su wéet su saxalul dara mooy as subruut. Buñ ko waxee ci nit mooy nit ku amul dara, ku ñàkk. Abayta, bañ nga àllax na rëbbu, loolu dañ ko daan nuyoo buur. Buñ daan nuyu buur dañ naan ko abayta lax na, moo tax nga koy gis ci way soxraw yi. Wala tudi, bul sànk, li aqi tamil, ñeel borom mébét, xurmatahu, warmaam. Akaana, moo xam nekk na daala sanin, di borom fasaxa, am kaana, wala nekk na sikkiita, di am noppi waa kon. Wan sax mayal bi urfika, ci sa njekk, man koo xam ne waafaaka, dikkal na la, muxtabitan, di aji lambatu. Wan ash, yëkkatil, bi xawsika, ci sa xetli, man koo xam ne alfayta, fekk nga ko, koo xam ne fekk nga ko man kuutan, muy ku ñu jat. Waaw, na ngay may bi urfika, sa njekk, ku ñëw muxtabitan, di aji bàcc di yëngal say garab ngir mu wadda, mooy kuy sàkku ci yow dara. Waaye koo fekk ñu njatt ko daane ko it, na nga ko xetli. Wan ash bi xawsika man alfayta man kuuta. Fa xayru maalil fata, ngën ji alali camsi, maalun, mooy alal joo xam ne achaada, dëgëral na, lahu, ñel ko, dikran, tur woo xam ne tanaqalahu, toxalante na ko, arruqbaanu, gawar ya, aw siita, wala daraja. Yaani achaada lahu dikran aw siitan tanaqalahu, toxalante na ko arruqbaanu. Wa ma ala almushtari, déet di war aji jëndee, xamdan, cant, bi mawhibatin, ci may. Kii maye ngir ñu sant ko, nga xam ne kon ak cant ma ngi koy jëndee ci maye, kooku warut koo xam ne naxal, kenn mënu koo nax. Lu mu joxe, lu mu rëy rëy, buñ ko santee baax na. Loolu la wax. Walaw kaana, doon nekk na, maa la nga xam ne ataahu, joxe na ko, yaaquutan, di wurusu yaaquut. Mu ne lawlal muruatu, bu duutoon ak mbañum rus. Mbañum rus mooy mën a dog ay buumi gàcce, mën a dimbale ku la yaakaar. Bu duutoon ak loolu, kon ku ne boo amee loo dundee dalay doy sëkk. Daaqa kon xat al udru, ngant, xan fat ni walis ko am xel, ida shra abba, bu yuqooloo, ilaa ma, di sàkku ji loo xam ne jaaw sa jéggi daal xuuta dund. Waaw, kon bu duutoon ak mbañum rus daal, bëgg a dimbale nit ñi, dogal leen buumi gàcce, kon kuy wut lu ëpp looy dundee kenn du la nangul ngant. Lakin noo waaye nag moom libtinaa il majdi, ngir tabax tedd nga, jadd, farlu na. Wa min xubbi samaa, ngir bëgg ak tab, sana leem na liitan aw loos naxwal ula, jëmee ca wàllu kawe ya. Wa ma tanashaqa, du foontu, du karamin, borom ak tabe, nashra shukri, xeetu cant, illa wa azra, lu dul bu xeeb na, bi nashril miski, ci xeetu misk, maftuutan, mbir muy luñ mokkal. Nee na ku tabe du foon xeetu cant lu dul rek day neex ci moom ba dana xeeb xeetu misk gu mokk. Mu ne walhamdu wal buxlu, cant ak nay, lam yuqda, dogaleefut, ijtimaaxuhuma, seenu daje ñoom ñaar. Ku nay ñu di ko sant, loolu mënta ne. Cant ak nay duñ daje, ku nay kenn du ko sant la bëgg wax. Xataa laqad qiila, ba njortoof na, daa bi dabban, muy mbëtt, wa daa bee xuutan, di jën. Waaw, mbëtt ak jën dañoo sabaanoo, ndax mbëtt ci suuf lay dund, du dugg ci biirum ndox. Jën nag ci ndox lay dund, du génn di ñëw ci suuf. Moo tax ñaar duñ dajee. Kon cant ak nay noonu lañ mel. Wasamxu, ab tab, fi naasi, ci nit ñi, maxbubun, kuñ sopp lay doon, xalaayixoo ay jikkoom. Waaye wal jaamidul kaffi, aji way ab tenq, ku nay ba du joxe dara, maa yan fakku, du dañ, mam xuutan, di ku ñu bañ. Wali shaxiixi, ñeel na aji nay ja, al buxlu mooy nay ba amuloo kenn njariñ, ashoxu nag mooy nay ba nay ci sa bopp far. Ñeel na aji nay ja ilalun, ay ragg-ragg, ala amwalihi, wa man yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Waaw, nee nag aji nay ji bu yaakaare ne nay mooy bëril alalam, juum na, ndax am na ilalun, ay ragg-ragg, yuusixnahu, danañ ko yaatal, abadan, ba faw, zamman, ŋàññi, wa tabkiita, ak toroxal. Fa jut tabeel bi maa ca la nga xam ne jamaa dajale na ko kafaaka sa ñaari tenq min nashabin, ci alal ju bees. Nee na tabeel ci li nga dajale, Muy sa alal xataa yura ba gisee mujtadi jadwaaka aji sàkku sa tab mabhuutan muy kuñ gëlëmal. Ku ñëw ci yow di sàkku nanga ko may ba mu gëlëm. Waqus jàppal nasibaka sab cër minu ci moom. Alal ji jël ci sab cër def ci lu baax. Qabla raiatin njëkk musiba moo xam ne aji tiitle la. Mina zamana ci jamono turiika dana wan la aluuda banta ba man xuuta muy lu ñu yett. Am na ñu ne raia mooy achay bu bejaaw, njëkk bejaaw di la ñëwal. Fa dahru jamono an kadu moo gën a xat min an tastamira ci continuer bihi ak moom xaalun mbir. Jamono du sax ci benn mbir. Takaraxta moo xam sib nga tilkal xaala boobale mbir am cheyta wala soob na la neex na la. Bay di la sadd fa qaala lahul waali, kilifa gi àttekat bi ne ko tallahi laqad ahsanta rafetal nga. Waaw, fa ayu waladi rajuli ana ban doomi góor anta mooy yow, yow ku la jur. Fa nadara ilayhi Abu Saydin xool ko an urudin ci wet. Wa anshada mu saddaat wa huwa tamam moxdin aji dummóoyu la mel ni ku ko mere ne ko laa tasalil mar'a man abuhu wa ruz qilaalahu summa silhu aw fasrimi fama yashiinu sulaafa xiina xala madaaquha kawnu habnatal xisrimi. Laa tasal bul laajati mukk almara cam si man abuhu ana kuy baayam. Yow kay wurus nattul rek, nattul xilaalahoo jikkoom, bu baaxee nga jokk, bu bonee nga dog, su masilu topp jokk ko bu baaxee aw fasim wala nga dog ko bu bone. Kon kay jërul laaj kan mooy baayam. Fama yashiinu du ñaawal asulaafa sàngara su pire sa aji piri sàngara sa xiina xalaa waxtu wa neexee madaaxuha ak mosam. Sàngara ji bu baaxee neex du ko ayibal kaw na nekkam ibnatal xisri mi di doomi rasin nekk gi rasin nekk yaayam jur ko, loolu du ko wàññi dara. Alxisri mooy raisin bu ñorul, raisin bi nga xam ne ñorul nga xam ne mënoo ko sax lekk. Qaal Xaaris nee na fa qarraboo jegeel ko alwaali attikat ba li bayaani ngir bayaanam alfaat ni bayaji fitnaal xatta axallahu ba wàccee na ko maqaadal qaatini toogukaayu aji jongal kii xarafal na muy jegee ka muy jongal almaxtuun. Summa farada lahu topp mu dogalal ko min suyubi naylihi ci may mayam. Suyub mooy jamu saybu, mooy firi may moog naylu yëpp. Jox na ko loo xam ne maa loo xam ne aadana déclaré na bi tuuli zaylihi ci guddug mbiccam wa xisari laylihi ak gàttug ay guddeem. Xamee nañ ci ne àttikat bii kat ku gudd mbicc la mooy ku womal la, ku ay guddeem gàtt la mooy kuy dund dund bu neex la, ndax ki ne ci naqar ak jafe-jafe guddi gi day yàgg ak moom lool lool. Ki guddi gi gàtt ci moom mooy ki ko dund ci jàmm. Fa nahada mu buur anu tukkee ci moom bi rutnin ci loxol mbubu mal aana boo xam ne aji fees la, wa qalbin ak xol jazlaana boo xam ne aji bég la. Wa tabaxtoo ma topp ko xaadiyan. Waaw, Xaaris ne na man ba mu demee wala ba mu jógee kon bi rudnin ci loxol mbubu, wax naa la ko ba tàyyi poos lañ ci jublu, kum mu rudnu poos moo daan nekk ci loxol mbubu mal aana bu fees, wa qalbin jaslaana xol bu bég. Man nag Xaaris wa tabaxtoo ma topp ko xaadiyan di aji jublu xadwahu jubluwaayam, wa xaafiyan di aji xeeñtu xatwahu jéegoom. Xatta ida xaraja min baabi ba mu génn ci buntu ba woo fasala mu tàqali ko am xaabi walis gottam ba, qultu lahu ma ne ko hunni tan ndokkeeleef na la, maa ngi lay ndokkeel bi maa ci li nga xam ne uutiita dikkeef na la ko tey, wa mulliita xéewaleef na la bi maa ci li nga xam ne uuliita méngaleef na la ko. Faas fara leeral wàcc foofu xar kanam ba wa tala la mu mel xati wa waala mu toftale shukran cant lillahi taala summa xatara. Waaw, maanaam dafa sant Yàlla ba noppi door a commencé dox doxinu kuy poogarewu. Summa xatara topp mu jéegu ixtiyaalan ci ak poogarewu, wa anshada mu sadda irtijaalan ci jori lu amul benn xalaat. Man yakun naala bilxamaqati xadan aw sama qadruhu li tiibil usuli fa bi fadlin tafaxtu laa bi fuduli wa bi qawli irtafaxtu laa bi quyuli. Man yakun ku nekkat naala di amee xadan ab cër bilxamaqati ci ak ndof aw sama wala yëkkati ko qadruhu kemam li tiibil usuli ngir tey cosaan ya ngir baayam ak maamam. Man day fa bi fadli sama ngëneel intafaxtu laa jariñoo, laa bi fuduli du ci sama neen, du ci dugg ci lu sama yoon nekkul. Wa bi xawli ci samay wax irtafaxtu laa yëkkati ko laa bi xuyuli du ci samay kàngam. Alxaylu ci luxatu ximyeer mooy almalik, moom lañ jam xuyul ay kàngam. Wabnul ashajji alxaylu saaqa nafsahu ila rada Xidaara ishmatil aida ca Ibnu Durayl. Waaw, mu ne koo xam daal da ngaa dof doflu ba am la nga am, wala nga sukkandikoo say baay sa maam ba am la nga am, man moom sama ngëneelal bopp samay wax. Su ma xaal topp mu ne taxsan mbas toskare xalkande. Yoon wax na ko ci xadis: taisa abdu dinar, taisa abdu dirham, xalaku na kuy jaamu dinaar ak dërëm. Taxsan toskare xalkande liman ñeel na koo xam ne jadaba ayibal na al adab, waaye wa tuubaate liman ñeel na koo xam ne jadda farlu na fii ci adab wa da ab te mu tepperu saxti di ko sàggu. Suma waddaani topp mu tàgguma, wa zahaba mu dem, wa awdaani mu dénk ma ëllëhab tàkk-tàkk.